Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, defale lu ñuy wax round up de l'actualité. Xam ngeen, wax naa leen ay yooni yooni yoon, lii nga xam ne moom mooy gouvernance bi gën mooy gouverner par l'exemple. Sénégal nag, lii nga xam ne moom mooy modèle ak référence dafa nekk li nga xam ne dafay xaw a tumuranke, ndaxte ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi war a xàll yoon bi pour ñu am société bi nga xam ne société bu am yar lay doon, société bi nga xam ne dafay respecter lépp lu ñuy wax loi ak règlement, ñooñu ñooy faral di jalgati lépp li nga xam ne moom moo tax ba pëcc bi mooy maanaam désordre bi ak anarchie bi fees dell ci penc mi. Xam ngeen, yàggul dara tegoon nañ loxo kii nga xam ne moom mooy Sidi Diop, nekk woykat bu siiw bi nga xam ne comme avenir la, ndaxte da doon dawal oto sans permis. Tey ñu déggaat ne acteur bii nga xam ne moom mooy Khalil Thiam nekk ci Babel, moom tamit dafa def ay infraction yu bëri, ndaxte dafa jël oto bi nga xam ne da ko doon dawal, yoruloon permis. Au lieu mu taxaw wax ak policiers yi, mais dafa nekk di daxanteeg policiers yi ci li nga xam ne ay délit de fuite la, ay délit de fuite d'obtempérer. Maanaam ba jamono ji teg nañ ko loxo ba defeere ko. Xam ngeen, suba la réewum Sénégal di màggal màggal de Touba, mu nekk événement diine bi nga xam ne mooy événement bi gën a rëy ci réewum Sénégal. Wax nañ, def nañ benn campagne de prévention bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy les professionnels du transport génn nañ wax képp ki nga xam ne da ngay màggali nga jël say matuwaay, wàccoog lépp li nga xam ne code de la route la ak lu ñuy tere. Waaye teewul chaque fois sénégalais yi dañuy wàcc yoon, maanaam accident yi commencé na bëri te màggal bi maanaam tàmbaleegul. Kii nga xam ne moom moo jiite sapeur pompier yi wax na ne la ñu génn gum ci intervention bëri na trop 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 trop. Loolu lan moo koy mandargal? Mooy maanaam sénégalais yi, lépp li nga xam ne dafay jëm ci seen kaaraange, faw nga forcer leen ko, mooy maanaam faw nga woñ seen loxo, ndaxte campagne yi nga xam ne dañ koy amal chaque année dañ koy amal, mooy matawaay yi nga xam ne ujaaj yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy màggal yi, dañ ko war a jël, ñu bëri duñ ko de jël. Gis nañu ay oto yi nga xam ne daanaka ñu bëri dañ ci yeb seen njaboot, oto bi nga xam ne cinq personnes la war a yeb, nga yeb ci presque huit personnes di dem ak moom. Gis nañ surchargé yi, gis nañ maanaam ñàkkum visite technique yi, parce que lii indi accident yi sortie sapeur pompier yëpp, maanaam dafa am ñi nga xam ne dañoo parewul pour wàccoog yoon, te loolu nag mooy indi ñàkkum kaaraange bi, loolu mooy indi accident yu bëri yooyu. Waaye bu fekkoon ne ku nekk wàccoo nga ak yoon, war nañ mën a am ay màggal wala ay mawlud ak lépp li nga xam ne événement la yi nga xam ne zéro accident du ci am. Am na ay réew yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy def, waaye le fait que ne sénégalais bu nekk yaroog sagom, mooy maanaam ku nekk daal la nga tàmm, maanaam loolu ngay wéy ni def, buñ la cay artu, buñ la cay jéem a aar sax, yow doo gis na yay jéem a aar. Loolu moo tax Sénégal nekk réew mi nga xam ne réew mu defar mu naqaree defar la, parce que dinañ wax ba sonn, dinañ génne ay moyens yu bëree bëri bëri, amal campagne yi nga xam ne dañuy wax nit yi lu ñu war a moytu ay yooni yoon, waaye dafa mel ni dafay dugg ci nopp bi génn ci beneen nopp. Ba tax na société yi nga xam ne amul ay références yi nga xam ne ñoom ñooy wone yoon bi, ñoom ñooy xàll yoon bi, parce que bu ñuy wax référence mooy homme politique yi nga xam ne ñoom ñoo jiite askan bi, ñoom lañ tabb ñu nekk ci kanam. Ñooñu bu fekkee ne ci wàllum jikko, ci wàllum comportement, du ñu won li nga xam ne maanaam la ñuy tere, ñoom ñoo ciy jiitu, ak ñi nga xam ne aussi ay kilifa lañ, parce que boo nekkee kilifa ak kilifa boo mënti doon, moo xam kilifa ci wàllum politique, kilifa diine, moo xam star la, moo xam nit ku siiw nga, waykat nga, wala da ngay jouer théâtre, wala da ngay jouer ni ñu koy waxatee ay téléfilm ak ñoomin seen, ñooñu ci société yi nga xam ne ñoo développé yépp, ñoom ñooy xàll yoon bi. Te ñooñu ba ñuy sanctionné, ñoom la ñuy teg ay sanctions yu diis a diis a diis. Bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf duñ leen roy, parce que bu fekkee ne ñii roy ñooy jalgati, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, moo xam mooy politique la, ñoom ñooy salfaañe, ñoom ñooy dul wàccoog yoon, ñoom ñooy dul wàccoog lépp lu ñuy wax règlement ak loi, maanaam pour askan bi si topp dafay nekk li nga xam ne lu banaan lay doon. Te Sénégal loolu lañ gis, maanaam tàmm nañ di gis ay nit yu siiw, ay nit yu yi nga xam ne ñoom la ñuy jàppee ay référence, ay modèle di jalgati. Loolu moo tax ba ñi nekk ci suuf aussi di def ni mu gën a pire. Pour ñu organiser société sénégalaise, la ma waxoon rek mooy gouverner par l'exemple. Képp ki nga xam ne dangaa nekk kuy jiite ay mbooloo, wala ki nga xam ne dangaa nekk lu ñuy wax ma porteur de voix wala influenceur, yow yaa war a wone yoon bu baax bi, yow yaa war a def li nga xam ne li ngay wax da nga ko war a xoolaat, na ngay doxalee da nga ko war a xoolaat, lépp li nga xam ne da nga koy def da nga ko war a nataat bu baax a baax pour ñi lay topp di roy ci yow lu baax, di gis yow ay jikko yu baax. Su ko defee société bi dafay normal. Léegi nag jóge ci actualité boobu noonu ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Dafa mel ni kii di njiitum fédération de Russie de parewul benn yoon Dellu ginnaaw ci lii nga xam ne moom mooy ca la mu focus boobu ba léegi, mooy maanaam fexe ba contrôler réewum Ukraine, malgré waxtaan yi nga xam ne dina am ci fii nga xam ne moom mooy Alaska, moom ak njiitam réew Amérique. Tey la armée fédération de Russie gën a teg pression armée bu Ukraine, ndaxte bëtt na benn nœud logistique bi nga xam ne nœud logistique bu am solo la ci Donbass, te loolu da leen di may buntu ñu mën a dugg fu ñuy wax Kramatorsk, parce que nee nañ daal soo moytuwul ligne de défense ukrainienne yépp a nar a mërmërlu, mooy maanaam mar a dem ci suuf. Malgré que ne ñu ngi waajal waxtaan ci àjjuma, teewul rouleau compresseur armée russe mu ngi gën a baral lépp li nga xam ne mën na koo teq avant négociation yi di am. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la Poutine di wane ci terrain bi. Léegi nag armée booy yi nga xam ne mooy armée ukrainienne, moom comme amul capacité dékku lii nga xam ne mooy rouleau compresseur armée russe, ñoom daal seeni pexe mooy di taal ay raffinerie ak ay dépôt de carburant. Maanaam démb laal na ñeent ci dépôt de ay raffinerie yi nga xam ne ay raffinerie yu am solo lañ, jot nañ koo taal pour jéem a ralentir progression bi nga xam ne rouleau compresseur armée russe mu ngi leen koy amal.